Kon nag gars yi, comme nu ma leen ko waxee rek, mbégte moom di ngeen ko am, incha Allah.
Naby Vision.
Ngeen concentré wu sur l'essentiel, focus leen sur l'essentiel. Yaakaar bi lépp ki ngeen ko dénk kan la? Laaj leen ma kan la. Du Jibi Gueye Ndiaye, du Mollah Morgun, du keneen. Seen yaakaar yëpp ginnaaw Yàlla yaa ngi nañ ko wékk ci Sonko Diomaye. Donc rek boo leen amee ay compte, laaj leen ñooñu rek, ngeen xaar leen, dégg ngeen? Voilà, moo tax man débat Jibi Gueye Ndiaye bi nekkuma ci quoi, parce que dénkuma ko dara. Sincèrement, dénkuma ko dara. Bu ko neexee na naan ataaya ak George Washington Bush, bu ko neexee na naan fu ko neex ataaya, bu ko neexee na ree, na daanu, na kaf, dénkuma ko dara. Ñi ma dénk dara nii, sama bët bii Jomaay la, sama bët bii Sonko, aw ma beneen.
Naby Vision.
Heure laa takk nii comme yu fas yi, Sonko Jomaay, Jomaay Sonko. Bu ma yeewoo bët sax Sonko Jomaay, lu Jomaay wax, lu Sonko wax, loolu laay wëri. Lu Sonko wax, allo, lu Sonko wax, lu Jomaay wax, ah ñoom Jomaay, waxi Sonko Jomaay rek laay lijjanti. Yéen bii bët bii dama koo dénk Sonko, moo tax nalawatul nga xonk coy. Bët bii ma dénk ko Jomaay, nopp bii ma dénk ko Sonko, nopp bii ma dénk ko Jomaay. Jaxaran nii laa def, taluma leneen. Jibi Gueye Ndiaye dénkuma ko dara, lu ma ko wax tooñ ko, dénkuma ko dara, dara, dara. Du ministre, du député, maanaam xamuma ko sax, xamuma ko, xamuma ko, xamuma ko quoi. Lu ma ko wax dina ma ne sa waay moo laa tooñ nga ma de. Loo ma dénk, loo ma dénk, loo ma dénk, ku ma war a nuyoo, ku ma war a kii, lu ci sa moo laa, loo ma dénk, yaa ngi may tooñ di. Dénkuma ko dara, dénkuma man, dénkuma ko tus.
Naby Vision.
Bu fekkee nag waa Pastef dañ ko dénk dara, waa Pastef mun nañ wax ak moom, mais man bokkuma Pastef, kon mënuma dugg ci débat boobu. Waa Pastef bu fekkee ñoom dañ ko def maanaam ci seen parti, waa Pastef mun nañ ñëw ne ko sa waay lii bëgguñu ko, parce que ñun ci Pastef lii nga fay représenté, te kii dafa def lii wala kii dafa def lii. Dégg leen ma de, la part des choses nag man laay def. Débat bu am dama ci wax sama xalaat, dama ne waslu sama àq, dama ne waa Pastef ñooñu bu fekkee Jibi Gueye Ndiaye am na lu muy représenté ci seen parti, mun nañ ko woo rappel à l'ordre.
Naby Vision.
Na ko bëggeewuñu nii, ñun parti bi duñu doxee nii, ñun parti bi duñu waxee nii, ñun parti bi bëgguñu lii, ñun parti bi lii honoré ñu. Loolu waa Pastef la, parce que ñoo ko dénk seen dara, mu am poste bu mu fay représenté. Mais man comme bokkuma Pastef, daraay Pastef du ma ci dugg. Damay nekk ci ma patrie, aw ma parti, ma patrie moo ma intéressé, patrie, sama patrie kese. Donc vraiment di wax ni Jibi Gueye Ndiaye aw ma lenn lu ma koy wax, ndax dénkuma ko dara, dara, dara. Mais nag partem mun nañ wax ak moom. Gis naa partem di wax ak moom, am na waa partem yi ñi ngi wax ak moom. Ñoom nee nañ mënuñu gis ni ak lépp lu Antoine ñàkk jom def, Jibi Gueye Ndiaye di kaf ak moom, di ree ak moom.
Naby Vision.
Ñoom waa partem la, am nañ ñu nekk foofu, man bokkuma fa, donc ñi ngi wax ak moom. Xëy na bu ëllëgee bu ko gisee mun na bañ a defeteeg nii ak moom, parce que waa partem am na, waa Pastef maanaam am na ñu ci kontaanu ci nu mu kottanteeg kële. Mais loolu waa partem lañ, bëgguma ci dugg quoi, sincèrement bëgguma ci dugg. Dañu nañ nekk rek ci ay débat yoo xam ni yu national, nañ nekk ci ay débat nationaux, nekk ci ay vision nationale, nekk ci vision wu maanaam waxtaanee lu ñu bokk ñun ñëpp. Voilà. En tout cas man moom, man bu ma gisoon tey jii lu mu tuddee si Antoine ñàkk jom, bu ma ko ñuusul.
Naby Vision.
Man parce que en du ma am ci moom, ndax ñaawte fi mu fi def, ndax naqar gi mu ma teg, ndax fen yi mu nekkee woon. Antoine bu ma ko gisoon dinañu àtte, dina tal siiñi bëñ wala ay ñuus, dinañu àtte quoi. Loolu moom man gëm naa ni bu ma tasoon nag Ismaïla Madior Fall wala Antoine ñàkk jom, dinaa leen ñuus quoi, wala dinaa xeex ak ñoom, te xam naa ni maa leen mën, dinaa leen ñuus. Fu suñu bët dajee man ak Antoine dinaa ko noq, noq laa wax, noq. Fu sama bët dajee ak Ismaïla Madior dinaa ko noq.
Loolu moom man maa leen ko assuré.
Naby Vision.
Dinaa ci def sama kéemtalaay kàttan fu ma sama bët dajal ñeente ak bu ak ki nga xam ne moom mooy Antoine ñàkk jom, dinaa ko ñuus. Parce que dinaa ko saaga ndey nii na ko bàyyil fen ku nangamtaan sa ndey nga ba mu kii ba mu jóg mu dóor ko uppercut, nokk ko ba toog ci kawam, puudar ko, sëlëm ko, koloj ko, xoj ko. Bu ma dajeeg Ismaïla Madior dinaa ko noq. Loolu moom leer na. Léegi nag am na ñoo xam ni am na koo xam ne bu dajeeg moom du ko dóor, am na ñuy Sénégalais yi dajeeg ñoom duñ leen dóor, am na Sénégalais yi dajeeg ñoom duñ leen ñuus, mais man bu ma dajeeg ñooñu dama leen du ñuus quoi, pour muy leer. Non, bu ma dajeeg Ismaïla Madior dinaa ko ñuus quoi, tons. Loolu moom day leer. Am na sama tons buy expliquer nii bokk ak sama yaay nday baay nee ma non non fils père, bu ma dajeeg Ismaïla Madior dinaa ko noq quoi. Loolu takk leen ko téere, bu ma munee na ma dóor, mais bu ma dajeeg moom dinaa ko noq ba toog ci kawam.
Naby Vision.
Bu ma dajeeg Ismaïla Madior Fall wala Antoine ñàkk jom dinaa leen noq quoi, dinaa leen noq noq yi métti ba bu ëllëgee ñu bàyyi fen, ñu bàyyi sosalaate ak di wër di wax lu dul dëgg. Ismaïla Madior Fall, Antoine ñàkk jom, Sidiki Kaba, Aïssata Tall Sall, ñeent ñi ku ma ci dajal dinaa la ñuus. Na ngeen ko takk téere. Ismaïla Madior Fall, Antoine ñàkk jom, Sidiki Kaba, Aïssata Tall Sall, ku ma ci dajal dinaa la noq. Doo demee noonu. Ku ma ci dajal sañu bët ñeent dinañ raak. Voilà.
Naby Vision.
Kon nag les gars, nekk leen ci li ngeen nekk, ngeen wóolu gouvernement bi, bàyyi leen xel te xam ne ñi ngi ci liggéey bi, te seen xol dina sedd, seen xol dina sedd, seen xol dina sedd, incha allah, seen xol dina sedd bu soobee Yàlla. Kon gars yi di bëgg ci yéen, kontaan ci yéen rek, amuñu lenn lu ñuy wax lu dul di leen ñaanal rek Yàlla defal leen jàmm, ngeen fekke lépp, ngeen fekke lépp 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 lépp, incha allah bu soobee Yàlla. Voilà. En tout cas,
Naby Vision.
Vidéo King Fahd Palace bi yegg na fu mu war a yegg, gars yi jot nañ ci, xam nañ li may wax, jël nañ, xamal nañ ma tamit ne nalawuñu, foofu laa yem. Xam nañ ni Alioune Badara Tall Sy, qui est un frère à Racine Sy, mi ngi fay liggéey te moo occupé retraite la dem, moo occupé achat yi King Fahd Palace. Loolu xaw ma ko woon. Moo tax sama gars yi ak ñoo yor bagage yi. Moo tax ci laa noppee de, ma ne sama gars yi bu may ñëw Racine ñu ne ma mais Mollah yow yoroo liste gars yi sax, man leen ah, ñu ne ma non du ñëpp nga yor.
Naby Vision.
Waaw, yaa ñi ngi dégg nga naan Pierre Mbow directeur d'exploitation kii licence yi, ñu ne ma Mollah yow am na tur yoo dul wax, man leen ah, ñu ne ma waaw. Xam nga Alioune Badara Tall Sy, man leen déedéet, ñu ne ma ma nga fa, ma ngay liggéey King Fahd Palace et il est en retraite, mais moo occupé les achats du King Fahd Palace, jënd bi lépp lañ fay jënd di indi. Man leen ah, xam ngeen booy ñëw bëgg a di bëgg a fen, di bëgg a fen ñoo xam ni saa waay dañoo toog ci bagage yi, nu may def? Moo tax ma lem ko ba mu ron, lem ko ba mu ron, ne leen wuyu ma, maa doon wax rek, maa waxoon waxeet, maa doon jaay mën a wax, maa doon jaay mën a wax ba toog ci ay waxkat ñu ñoo xam dañoo toog ci wax ji, xam lépp ne tekk noppi, pare naa ci.
Naby Vision.
Bay ñëw di wax bañ lay xamal ña fa nekk nag, ñoo xam ne yow sax xamoo ko woon, man sax man dama ump woon, ñu may xamal ñeneen ñeneen. Buñ jógee Azalaay ba ñëw, ba jógee Azalaay ba ñëw ba dem Palais, jóge Palais ñëw King Fahd, bañ fa toogee équipe bañ fa indi woon ñëpp a dem, ñëpp a dem, ñëw nañ benn moment ñu tasaare leen ci King Fahd bi, ñu lijjanti fa luñ fay lijjanti lépp, ñu wër gouvernement bi yëpp, ñoom ñëpp seey nañ, kenn nekkatu fa, kenn. Sama gars yi nag ñëpp a seey. King Fahd jamono ji à part le président de la république ak njabootam, kenn desu fa, kenn desu fa, ñëpp a seey. Ñu seeyal nuñ leen indee, toog nañ fa Ay une semaine, 2 semaines, jëlewaat nañ leen fa dànk, ñoom ñëpp delluwaat nañ seen kër. Gars yi, gars yi ñooy mag de.
Naby Vision.
Ay Racine, Racine, gars yi jekku nañ la nag. Sa lobby bi, sa lobby bi puissant bi, gars yi jekku nañ la de. Gars yi dañ la téye ci loxo nii, dañ la tënk ci loxo, téye nii di la xool ngay lappi-lappi. Ba léegi reyuñu la, ba léegi reyuñu la. Ñu ngi la téye nag à 200%. Ci ndigg lañ la téye, ci ndigg ngay jumbax dooy, ñu téye la ci ndigg ngay lappi-lappi. Ay ay ay, sama ndey.
Naby Vision.
Mu ne ni moo te mu foog ne moo téegal gaynde. Saa yu paree King Fahd génn dem, xam nga en face King Fahd foofu la Amadou Ba dëkk, mu dem ci Amadou Ba di ratatati wa pap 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 non pap pap, sama gars yi nee nañ ma, ñi ma fekk nee nañ ma, gars yi xam nañ lépp, def tekk tekk. Loolu la fa bàyyi nag. Boo dee nit war ngaa xam lan la ak sa frère ba nga fa indi ak sa jabar ja, sa ñaareel ba ma nga ca hôtel ba di liggéey ci hôtel ba, di encaisser ci hôtel ba. Waaw, sa ñaareel ba bu jur sa seex ya ma nga ca hôtel ba di liggéey ca hôtel ba, di encaisser ca hôtel ba. Sa frère bu retraité ma nga ca hôtel ba di liggéey ca hôtel ba, di gérer achat ya lépp. Nga miine say nit ak sa waa dëkk teg leen. Gars yi xam nañ lépp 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 lépp, noté nañ lépp, renseignement yi dugg nañ fa, noté lépp, jox gars yi, gars yi téye teg.
Naby Vision.
Di la xulli nag à l'œil ngay lappi-lappi, xamoo dara. Dama lay wax ne yow meeg yi enseigné Madiambal Diagne, xamoo koo dara, xamoo dara. Toogal xaar, toogal xaar. Voilà. Donc gars yi, bëggee magoon ndamoo tiitaro, incha Allah bu amee leneen rek nañ leen ko wax. Waaye daal lu ma tax a jóg tey, moo tax ma def live bi, mooy di leen dalal seen xel, di leen xam ni, di leen wax ni di ngeen kontaan, di ngeen bég, seen xol dina sedd ci nguuru Jomaay Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Ñi ngi ci liggéey bu doy waar, liggéey bu mucc ayib, ay résultats yu am solo yu leer naññ tegoogum nañ. Mais xam naa dafa am lu ñuy xaar, lu ñuy xaar, lu ñuy xaar pour boucler ko jox leen ko.